Jërë ngeen jëf mbokki internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki nag, tey ci àjjuma ji dañoo séq waxtaan ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly. Waxtaan bi nag suba ci samedi ji laa koy teg ci Bawol Info TV. Waaye waxtaane nañ ay ponk, def na ay révélation ci événement mars yi. Wax na ne ay fan moo dese woon Macky Sall ci réew mi su manifestation yi continué woon. Nee na tamit ndawul xalifa bi dellu siwaat na leen li leen sëriñ bi ñaanoon def ngeen ko, may ngeen ko ko, waaye li mu ñaanoon Macky Sall, Macky Sall mayu ko ko. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly ci interview bi tamit nee na ab àjjuma dem na seeti sëriñ Muntaxa, waxtaan ak moom ci événement yi, ba sëriñ bi xamal ko na ko wax naa ci ak Macky Sall waaye déggul. Cheikh Abdou def na ci ay révélation yu yéeme yéeme yéeme. Nee na tamit dossier Ousmane Sonko bi ñoo ngi koy waaj a yëkkatiwaat. Wax na ne Macky Sall dafa humilier Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. Def na ci ay révélation, wax na ci Matar Diop mi nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ci département Mbacké, wax na ci Gallo Ba, wax na ci ministre de l'Intérieur. Ay révélation yu doy waar doy waar yoo xam ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly def na ko. Nee na Ablaye Niane kenn xamu ko ci département Mbacké. Nee na magam Cheikh Bara Dolly mi jiite listu Wallu Sénégal bu PDS bi mënul gañe, ndax biñ ko falee ba léegi li ñu laaj mooy lan la defal askanu département bu Mbacké. En tout cas waxtaan nañ waxtaan bu xóot, waxtaan bu yaatu. Bëri na aussi ay révélation yoo xam ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly def na ko si. Nee na tamit charte bi nee na du ko signé, nee na du signé charte bii nga xam ne cadre unitaire de l'islam ñoo ko teg. Nee na d'accord na ak li Ousmane Sonko wax. Nee na tamit opposition bi du ñoom ñoo violent, ñoom la ñuy teg fitna, waaye opposition bi musul tege fitna. Nee na tamit Macky Sall nit bu tàppet la. En tout cas suba ci samedi ji ci Bawol Info TV danañu teg intégralité waxtaan bi. Ngeen mën a abonné nag ci Bawol Info TV ngir bépp xibaar bu ñu dugal mu mën a wàcc ci seen téléphone. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.